Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy déglu di nu teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam ngeen ni noo ngi ci weer wu tedd, muy weeru koor, weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru gore la ci safara. Koor di ponk ñetteel ci ponki islaam, ci bu nu ko tegee ci xadisu Abdullah ibnu Umar radiallahu anhu bi mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: buniya al islaamu ala xamsin, shahaadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti. Bu ñu ko tegee ci xadis boobu rek, dañuy wax ni kon koor mooy ñeenteelu ponk ci ponki islaam yi. Mu doon lool sax na ci alquran, farata la ju sax ci alquran, sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yépp yi dëppoo ci war gi mu war moom weeru koor. Sax na ci alquran ngir sunu boroom moo wax ci alquran ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Sunu boroom moo wax ci alquran: yéen ñi gëm, dañoo farataaleef ne ci yéen woor ni ñu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, ngir ngeen amuk ragal Yàlla. Bu dee ci sunna, moom laa waxoon léegi, muy xadisu Ibnu Umar radiallahu anhu bi nga xamante ne muttafaqun ala sihatihi la, mooy dëppoo nañ ci ni wér na, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: buniyal islaamu ala xamsin, islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayt. Ibnu Umar radiallahu anhu jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno. Ba ci jëkk mooy seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, ndawam la lu mu yónni. Boo seeree loolu, bu ñaareel bi mooy julli yi juróom, bu ñetteel bi mooy weeru koor, bu ñetteel bi mooy joxe azaka, bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aj néeg ba, aj kaaba ga. Juróomi ponk yi ñooy ponki islaam. Kon koor mi ngi taxawe foofu ci ñeenteelu ponk bi. Bu dee dëppoo gi ci boroom xam-xami diine yi dëppoo it, bu jëkk ak taye ci yam, kenn mës a gis ku wuute ci waruk weeru koor. Jullit yépp dëppoo nañ ci ni weeru koor lu war la, farata la ju suñu boroom farataal ci jullit yi. Lan mooy koor? Alwo koor, bu ñu ko waxee, as-sawmu ci làkku arab mooy téye sa bopp ak fegu bañ a def nangam. Lépp loo téye sa bopp bañ ko def rek, loolu maas na ko tuddee koor. Dañuy wax ni saama xanil kalaami mooy téye boppam bañ a wax, ni suñu boroom waxee ci suratu Maryam, di nett li wax ju sayyidatuna Maryam waxoon, muy inni nadartu lirrahmani sawman, mooy dama neser ak noppi, yaani sumtan anil kalaami, maanaam téye sa bopp bañ a wax jooju képp rek des na ko tudde as-sawm. Woor nag ci sharia mooy téye sa bopp ci bëccëgu weeru koor, bëccëg bépp bañ a jëf len lu lay dogloo, ànd ak yéene, tàmmulee ci fi fajar xare ba bi jant bi sox. Koor dafa am ñaari ponk ci ni ko Maliki yoone yi di waxe. Ci ngirum imam Malik, koor ñaari ponk li ci am. Am na sax ñeneen ñoo xam ne ñoom benn ponk boobu képp la, muy téye sa bopp ba du def lu lay dogloo. Waaye ci ngir mi ñu nekk daal, Koor ñaari ponk la am, mu yéene ak téye sa bopp ba doo def lu lay dogloo. Moom la sëriñ bi wax ci téeréem boobu ñuy tudde Tasawudu Sigaar. Ba muy wax faratay koor, dafa wax ni siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani. Sunu koor am na ñaari farata, amul dolli, amul wàññi. Niyatuna wa kaffuna ham muftiraat, mooy yéene ak fegu walis lépp lu lay dogloo. Li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat, ngir jëm Yàlla mi nga xam ni dafay lele ca ñam yu tey. Jamono juñu ko war a def koor dafa am wenn weer ci at mi, muy shahru ramadan. Waaye bu weer wi dugg see it, jamono ji nga xamante ne ci la koor gi tàmbali ak fi mu yem ci biir weer woowu, mi ngi tàmbali ci fi fajar fenke ba ba jant bi sox. Loolu it li cëslaayam ci Alquran mooy li sunu Borom wax ni: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr. Dee leen lekk di naan booba wëñ gu weex leer ngeen xàmmee ko ak wëñ gu ñuul ci fajar gi. Waaye loolu lépp nag kinaaya la ci lam jublu rek, mooy leeraayu bëccëg bi dem ba xàjjale ko ak ñuulaayu guddi gi rek, moom la dàkkentale al xaytul abyad wal xaytul aswad. Kon koor mi ngi tàmbalee ci fi fajar jotee ba fi jant bi sox. Waaw, bu dee ci réew yi nga xam ne nag ñoom bu ñu xasee jant bi dañu koy gis lu mat 6 weer, guddi gi it bu xasee ba tàmbali 6 weer yoo xam duñu gisul jant, ana ñooñu ñu ñuy woore? Ñooñu ba tey boroom xam-xam yi li ñu wax ci seen atteb koor mooy dañuy natt réew ma leen gën a jege, réew ma leen gën a jege te jant bi dafa fenk di fa so, ñu nattale seen koor ci noonu, di jàpp heure yooyu di ko woor. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci jamono ji ñu war a woor. Bu dee kuy gis ab jant, bu jant bi bu fajar fenkee ba ba jant bi sox. Bu dee ka ko dul gis, mën naa natt ci réew ma ko gën a jege tey gisub jant, muy natt ci seenu fajar ak seen jant bu so. Koor nag kañ lay war? Mu ni koor, weeru koor dana ware benn ci ñu gis teru teli, bu fekkee asamaan si dafa leer naññ, wuri, amul benn niir bu ci nekk. Bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mëneesu sa gis weer wi, loolu kon dañuy matal weeru baraxlu 30 fan. Moom la sunu Boroom wax ci Alxuraan ne: fa man shahida minkum shahra falyasumhu, mooy ku ko ci gis rek na woor. Ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mooy dee leen woor bu ngeen gisee teruteli, wori ci bu ngeen gisee teruteli. Waaye fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salaasina. Bu fekkee nag dafa am lu nii aw niir wu dox seen diggante ak gis weer wi, wala muy ab pënd bu dox seen diggante ak gis weer wi, kon mottu li leen limu baraxlu muy 30 fan. Kon loolu mooy sukkandikuwaay bi ñu sukkandiku ci ni weer wi nii rek lañ koy saxale, muy gis ko mbaa nga matal 30. Koor ana kan lay war? War na woo koor mi ngi war ku baalix, mooy ku mesure, magum jëmm moo xamante ni baalix na ba noppi doon boroom xel, nga xam ni kon koor warul gone. Bi nga xamee ni mesure na it, bu fekkee amul am xel, nga xam ne dof la, ba tey koor du ko war. Bu xamee koor du ko war, muy kiris boo xam dafa koy taqale tàggale ak i akum xelam, ba tey koor du ko warate. Waaye ki nga xam ne it dafa teew, mu teew ba noppi wér, nekk ci ab dëkkam ba noppi ànd ak ku wér, kooku ba lay war bu fekkee ni amut lu ko teree koor. Waaye bu fekkee ku tukki la, léegi wàccee nañ ko ko ba yeneen jëmmi jamono, ngir li sunu Boroom wax ci Alquran ni: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Kon moo tax wér gi ab sart la ci teew gi ci sab dëkkuwaay it, ab sart la ci mu war la. Waaye boo wéradee mën ngaa bàyyi ba yeneen jëmmi jamono. Bu fekkee da ngaa tukki it, mën ngaa bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono nga fay ko. Bu fekkee dara jotu la te tukki woo, waaye am na lu la teree woor, mooy ngànt luy dal jigéen, lu mel ni wasin mbaa mu gis regal, ba tey kooku Koor gi daf koy wàcc. Weer wi nag nu muy saxe, mu mel ni boroom xam-xam yi wuute nañu ci ni ñuy saxale weer wi. Andi nañ ci ñetti xeeti wax. Ba ci jëkk mooy mbooloo mu bari gis ko. Mbooloo mu bari moomu nag, bu dee mbooloo mu baree bari moo xam ne mënuñoo takkatoo di complot di fen dal, buñ nee gis nañu weer wi, waa barab sangam ne gis nañ ko, ñeneen ne gis nañ ko, ñeneen ne gis nañ ko, mu doon mbooloo yu bari yoo xamante ne mënuñoo takk su ca fen, ñooñu doon duñ ca sartati ak maandu te ak ñàkk maandu. Comme mbooloo mi noonu la bari rek, dañuy jàpp ni waris naa woor. Ñaareelu li tax ñu war a woor mooy ñaari way maandu ñoo xam ne xam nañu seenu maandu te saxal ni ñoom gis nañu ko, bu boobaa des na woor. Bu dee weeru korite it, ñaari way maandu yooyu ñu saxal seenu maandu te buñ ko gisee des nañu sukkandiku ngir wari. Bu ñetteel bi mooy benn waay bu ko gis boo xam ne ku maandu la, kooku koor gi dana doon farata ci àqam, moom mën naa woor. Bu dee woor it mën naa woor yi moom jëm boppam ak koo xam ni wax na ko ko te kooka dawul sonne mbiri weer wi. Waaye bu dul loolu, maanaam kenn nit képp ku maandu du tax mu mën a woorloo mbooloo mi mbaa mu woriloo leen. Waaye moom ma ko gis nag moom jëm bopp moom day farata ci moom mu woor. Bu dee weeru korite it day war ci moom mu dog. Moo koo xam ni dawul sonn ci mbiri weer bi ba tey bu ko waxee mën na caa sukkandiku. Waaye ku daan sonn ci mbiri weer bi di ko gëstu sax, léegi gisu kenn nit du ci sukkandiku ba tax mu war a woor. Waaye kenn kooku nag ñu wax ni bu ko gisee te doon ko maandu, kenn kooku sartuñ ci mu doon góor mbaa mu doon as gor. Léegi kenn ku mu doon rek baax na, maandu teg rek lañ soxla. Waaye ilimaan nag, imaam nag, bu fekkee moo gis weer wi, kooku moom dafay war ci nit ñi ñu woor. Ñu dellu di wax ni ba tey terutel weer nag du saxe ci waxi boroom xam-xamu biddiw. Xam-xamu biddiw, ki ko xam jàpp ni weer wi bis sàngam la war a dugg, bis sàngam la war a génn, nga xam ci ay xam-xam la ko teg, kooku weer wi du saxe ci ay waxam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax weer wi dafa wax daf ko aj ci ngeen gis ko, suumoo li ru'yatihi la wax, waaye waxul li wujudihi, waxul ni bu fekkee mi ngi ci jaww ji. Ki nga xam nag moo am xam-xamu fëlëg bi mën naa am lu ko leer ci weer wi mi ngi ci jaww ji, feeñ na tey ji, waaye ci kaw ñàkk koo gis woor du war nit ñi, ak dont li muy wax wér na. Kon jëfandikoo xam-xamu biddiw ci wàllug weer, doonte wér na it ci wàllug sharia, kenn du ci sukkandiku ngir saxal weer wi weeru koor mbaa saxal weeru korite. Loolu moom mooy li ñu sukkandiku ci ngir mii nu nekk, muy ngir Imam Malik ci li nu xam. Waaye nag teewut boo demee ci téere bu ñuy wax Bidayatul Mujtahid te Ibnu Rushd taalif ko, nettali na ci jële ci ku ñuy wax Ibnu Surayj, mu jële ci imam Shafii radiallahu anhu, mu wax ni koo xam ni ci xam-xamu biddiw la daan tegtaloo ak di tegtaloo ci wàcc yéegu ko weer wi, wàcc nëbbatu ko weer wi, feeñu weer wi, kooku bu ko leeree ci xam-xam yooyu mu daan sukkandiku ni weer wi tey jii daa war a feeñ, kooku mën naa sukkandiku ci xam-xamam boobu ba woor, te bu boobaa koor googu dina ko doy. Loolu kon sax na ci ngirum Shafii yu ñu wax ni ñoom boroom xam-xamu fëlëk te mooy xam-xamu astronomie mënees na cee sukkandiku pour di woor ci boo amee lu la leer ak donte weer wi feeñu gisuñu, nit ñi gisuñu ko. Kon loolu waaye la ca sax ci sunu ngir nag ñun mooy ni xam-xamu fëlëk deesu ci sukkandiku ci woor, deesu ci sukkandiku ci wori, waaye nag sax na ci ngirum imaam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu. Léegi wuuteeg fenkukaayu jant yi nag bu amee nuñ ciy doxe, mu ni ba tey loolu boroom xam-xam yi lañ ca wax lu mel ni nit ki nekk fii, kii nekk Afrique, kee nekk Asie, kee nekk Australie, kee nekk Amérique, sore googu léegi ndax dana tax ñu dëppoo ci bu ñu gisee weer wi fii mën a woor fépp, wala fokk ñenn ñu ne dañ koy gisee seen bopp? Loolu am na ci boroom xam-xam yi wax. Loolu ba tey ñaari xalaat la ci fuqahaa yi indi ci ndax dañu war a woor, ñenn déedéet waruñoo woorandoo. Dañoo war, maam jullit yëpp dañu war a woorandoo ci buñ ko gisee ci benn waxtu ak fuñ ko mën a gis, ndax dañu war a woorandoo wala wërti demee noonu. Loolu ñaari xam-xam, ñaari xalaat moo ci am yu boroom xam-xam yi indi. Léegi xanaabila yi ak xanafiya yi, mooy ñi topp ngirum imaam Ahmad ak ñi topp ngirum imaam Abu Hanifa, ñoom dañoo wax ni jullit yi yëpp buñ ko gisee fenn képp ñëpp war nañoo warandoo fenn fenn. Buñ ko gisee ci Amérique, jullit ya nekk ci Afrique ak Ya nekk ci Asie, ya nekk ci Europe ci am, ñépp dañoo war a woor bu fekkee ñu wér gis nañ ko, mbooloo gisandoo nañ ko foofa, wala ñaar ñu maandu gisandoo ko foofa. Ñoom dëppoo nañ ci ni bu ko ñenn képp gisee, ñëpp dañoo war a woor. Loolu kon Xanaabila yi ak Xanafi yi dëppoo nañ ci xalaat boobu. Duñ ci nee na ñoom nee nañ duñ ci xoolati léegi ay penkukaay yi bokk ak bokkuñ, jege nañ wala jegewuñ, loolu lépp seen yoon nekk ci. Bu ko yenn jullit gisee te gis ga wér ak fu ñu ko mën a gisee, continent bu ñu ko mën a gisee, waa àdduna, fu ab jullit nekk ci àdduna bi war ngaa woor. Loolu mooy xalaat bi Xanafi yoon yi joxe ak Xanaabila yi. Riwaaye bo loolu yi ñu wax it ñoom moom la Ibnu Xaasim nett li mook waa Misra, jële ko ci Imam Malik. Imam Malik jële nañ ci moom mu wax ni bu fekkee sax na ne weer wi feeñ na ci dëkk sàngam, wér nañ feeñ na fa, ña wóorutoon ci bis boobu war nañoo fay seen bis boobu, ndax koor del na war ñoom ñëpp. Kon day mel ni ñetti ngër yi mooy ngirum Imam Ahmad ak ngirum Abu Hanifa ak ngirum Imam Malik. Ci riwaaye bi Ibnu Xaasim andi foofu, dëppoo na ñoom ñëpp ci ni weer wi fu mu feeñee ci àdduna bi, ñëpp dañoo war a warandoo. Mu des Shafii ya, Imam Shafii radiyallahu anhu, ñoom liñ jàpp mooy bu feeñee ci ab béréb, ña jege béréb booba mën nañoo ànd ak ñoom woor, waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci. Ku ci ne rek ci ñooñu am nga dalil. Léegi riwaaya boobu Imam Shafii yi sukkandiku nag, day mel ni Malik ci beneen riwaaya ñaareelam bi te waa Madina sukkandiku ci, te ku ñuy wax Ibnu Majishun ak Al-Mughira, ñi bokk ci àndoo Imam Malik, ñoom foofu lañ nekk. Ñoom dañoo wax ni weer wi bu feeñee ci barab, ñooña la concerné, waaye ña fa jegewul ñooña seen yoon nekku ci. Kon léegi loolu lu mat a xam la, muy Imam Malik kon ñaari riwaay la ci am. Riwaay bi Ibnu Xaasim andi ak Misri yoon yi, ñoom dañoo dëppoo ak les Xanaabila yi ak Xanafiye yi nekk, mooy ni fenn fu ñu ko gis ñëpp a war a woor. Beneen riwaayam bi nga xamante ne waa Madina ñoo ko nettali te Ibnu Majishun ci loolu la jàpp ak Al-Mughira, ñooñu dañoo wax ni ñoom Imam Malik kat lañ dégg ci moom mooy bu feeñee fii, ñooñu mu feeñal la concerné, waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci. Imam Shafii yi moom ni fi mu feeñ ak ña leen jege mën nañoo bokk woor, waaye ña leen sori seen yoon nekku ci. Kon loolu mooy li boroom xam-xam yi wax ci wuuteeg fenkte jant bi. Ñoo ñuy wax yéen ni bu weer wi xasee feeñ ak fa mu mën a feeñe, ñëpp dañoo war a wor, amul jege amul sore. Dañoo sukkandiku rek ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen dog bu ngeen ko gisee, na ngeen woor bu ngeen ko gisee, na ngeen dogit bu ngeen ko gisee. Ñu wax nag léegi kàddu yooyu yonent bi wax muy bu ngeen ko gisee woor leen, day tegtale waru koor ci mboolem jullit yi ci buñ ko gisee rek. Léegi nag dañ ko itlaax, te lépp loo xam dañ ko itlaax te mooy dañ ko boyal, wax cëpp juñ boyal dañ koy bàyyee ca noonu mu boye woon. Mbooloo daal buñ ko gisee baa ñennat ñuñ nangu, ñépp dañ cee war a dëppoo, am ay luñ ci war a xaajale. Di ko xaajale nag naan jege nañu ak sore nañ, loolu moom koo ko xaajale it amoo ci tegtal bu leer bu jóge ci yonent bi sax. Ñoom daal xadis boobu kon ci lañ sukkandiku ba tax ñu ne weer wi bu feeñee fenn ñëpp dañu war a wor. Léegi nag Shafiiyatu yi wax ne waa imam Shafii ñoom ñi wax ne ñoog ña leen jege ñoo moom weer wi, waaye ñi leen sori seen yoon nekk ci, ana fu ñu sukkandiku, ana fu ñu ko tegtaloo? Ñoom ñooñu ñi ngi tegtaloo ci hadiisu ku ñuy wax Kurayb. Kurayb moomu dafa wax ni Ummul Fadli daf maa yónni woon ca Muawiya ca Saam. Nee na ba ma ñëwee Saam ba fajal ko itte ji ma yónni woon ba noppi, weeru koor teroo ma foofa, booba maa ngi Saam, ma gis ko man guddig aljuma, aljuma alxames ca guddi bët seddi aljuma, guddig aljuma ca laa ko gis. Bi ma ñëwee Madina ci mujjug weer wi, Abdullah ibnu Abbas laaj ma wax ba tudd teruteli, ni ma yéen kañ ngeen gis teruteli? Nee na ma ne ko ñun guddig aljuma lañ ko gis. Nee na Ibnu Abbas ni ma yow yaa ko gis? Nee na ma ne ko man mi maa ko gis, nit ñi gis nañu ko, woor nañu, Muawiya sax woor na. Léegi nee na Ibnu Abbas ni ko waaye nun guddig gaawu lañu ko gis, kon dañuy continuer di woor ba ba ñuy matal fanweer mbaa ñu gis ko. Nee na ma ne ko waaye xanaa war ngaa mën a doyloo gisug Muawiya ak koram? Nee na mun ma déedéet, Ndax lii lanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, nii lanu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale. Léegi kon waxi Ibnu Abbas jooju tegtale ni moom sukkandiku wut ci waa Saam gu ko gis, ñoom ñu nekk Madina. Mu mel ni kon bu ko ñee gisee ñoom la concerné, waaye ñii ko gisu seen nekk yu. Kon imam Shafii yu ci hadis bii ci la sukkandiku, léegi ñële yi sukkandiku ci hadis bi. Kon mu ngi noonu. Bu loolu jàllee kon njariñi koor. Koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda, te mooy matériel, ak wàllu ruux. Ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ, sa ruux it noonu. Ba ci jëkk ci wàllug li muy jariñ ci ruux mooy koor ak jaamu Yàlla goo xam ni jullit bu ko def Yàlla fay la ci. Koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmul Yàlla. Koor jaamu Yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna. Koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaar, bàkkaar yi at, bàkkaar yi at. Ndax am na xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar. Koor dafay dëggal ak ragal Yàlla, ndax sunu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ragal Yàlla gi ñu soxla ci nit ki, te ragal Yàlla mooy lan? Mooy topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Koor daf da ciy dimbali nit ki ngir mu mën a topp ndigal Yàlla ak mën a bàyyi yi ko sunu borom doon tere. Koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ, dana ci jàngee ak mën a muñ. Loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk, mar te sañoo naan, léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga door ko def. Kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ. Koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana, te mooy di bàyyi xel Yàlla. Léegi bi nga wéetee, xiif nga, mar nga, kenn gisu la ku dul Yàlla, te lekkoo naanoo, loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni Yàlla mi ngi may gis fu ma mën nekk, ab jullit mi ngi koy jànge ci koor. Koor day jàngale waate loolu. Kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul Yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek, loolu kon am njàngale ci nu ñuy yëge Yàlla ci jamono bu ne. Koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom, day tax nit ki amuk dogo. Koor dafay sellal am xel, day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fatt lu ci ëpp ñaare, buy woor day yëg ubbi ko xel. Loolu lépp ci njariñi koor la bokk. Koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir, ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk, loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé, dañ ko war a programmer, nga xam ni lu ci ne ak heure am. Lekk doo capti capti lekk fu mu la neexee, waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan, heure yooyu jaxasoo ak nit ñi, heure yooyu gëstu xam-xam. Yooyu yëpp ni lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko, teg ko ci aw yoon. Léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser, lépp daf ko programmer. Léegi it jullit bi dana jànge programme ci weeru koor. Koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo, ngir jullit bi nekk fii ci Afrique, jullit ba nekk ci Europe, ba nekk ci Asie, ba nekk ci Australie, ba mu nekk Amérique, jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo, ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor. Loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu, xam ne Yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom, ci góorgóorlu seen kem kàttan. Koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi. Waaw, ndax bu dee fee ca ci Tuubaa dañ koy dund bu baax, dañuy dund bu baax. Léegi kenn ku ne xool sa mbokk mu war a jox suukar su koor, kee seet ku mu ko war a jox, kee seet ku mu ko war a jox. Daanaka dañ koy jox jolaate, di ko jox jolaate ba kër sa kilifa boo dem mën ngaa fekk ñu dajale fa lu baree bari ci suukari koor. Waaye moom itam noonu la koy séddalewaat, ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko. Mu mel ni kon day jeqi yërmande ak mbokkoo ci biir jullit yi, da ciy feeñ lool.
Naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay mu no lu ne dañuy soxla ci moom noppalu. Noppalu suñu Borom daf ko bindaale doomu aadama, mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a góor gën a góor gën a jàllaat. Léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye, di ko partage, di ko nangam nangam. Léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti, dara bañatee sonn, day am solo ci moom. Ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci bàq gi, waaye nag noonu la mën a indile nit ki wér-gi-yaram it nag, ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek: fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min altaami aw sharaabi. Woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko, mbaam bàyyi ko ci ak naan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: soomu tasixo, woor leen kon da ngeen wér, da ngeen am wér. Mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen mboolem xale yi, xale yu góor yi, ku ci mën a denc na denc, ku ko ci mënul dénk naa ko koor, ndax koor googu ab jumtukaay lay doon, ab fegu ak ab pakk lay doon bu koy fegal yu baree bare bare. Fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun. Ramadan nag bari na ngeen ne lool. La ci jëkk mooy sangub weer yi. Tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan, sangub weer yi mooy weeru koor, wa sayyidul ayaami yawmul jumaa, sangub bis yi it mooy bisu àjjuma. Naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor day, kon danañu mébét weeru koor mat at, kon dañu bëgg sax mu mat at. Ci benn riwaaya ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke, dikkal na leen, Yàlla dana leen ci ñëwal, dana ci wàcce yërmandeem, di ci sippi ay ñaawteef, di ci wuyu seenu ñaan. Yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax, muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen. Kon nag fexe leen ba won Yàlla ci seen bopp lu baax. Daal leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ni xañ nañu ko yërmande Yàlla ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba, daal di jekki-jekki ne amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, ba mu ñetti yoon. Bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu, mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma Jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn, jéggaluwul Yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawara de, Yàlla na ko Yàlla soril yërmandeem. Nee na ko amin. Muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko. Kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawara, kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu. Moo tax Jibril ñaan ni ki def loolu de Yàlla na ko Yàlla soril yërmandeem. Nee na ko amin. Ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar day, yal na ko Yàlla soril yërmande. Ma ne ko amin. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam, loolee dana nekk wiqaaya, dana nekk ak fekk goo xam ne suñu Borom dana la ci fegal sawara. Kon ñàkk tawfeex weesuwul saa buñ tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara. Jibril noonu la ñaan. Ñetteel bi mu ne ko, mu ne daf maa wax ne ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari waajur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande yi ak ngërëmul waajur ni mu yombe, amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara, yal na la Yàlla sori yërmande. Ne man ko amin. Kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari waajur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba dab ngërëmam, boo ko defee da nga mucc ci sawara. Weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci Yàlla dana la jégal. Léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara. Ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom, loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom, diggante julli juróom ak ajuma ba ajuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi. Bu fekkee nit ki mooy te ndiku na bàkkaar yu mag yee mag a mag, ba moyta yu mag yee mag a mag yi na daan yépp, julli ba julli Julli gi day far gi nekk li nekk diggante mu julli gee, julli gee far li nekk diggante mu julli gee, julli gee ca des far la nekk te julli far la nekk la nekk dox la dox diggante mu julli gee ca des. Weeru koor it noonu, ajuma ba ajuma it noonu. Kon yooyu saa bu nit ki moytoo bakkaar yu mag ya mag rek, yooyu dañuy far bakkaar yu ndaw yi ci digg ci moom. Beneen bi hadis bi, beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen léegi weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak sàkkub yool de, Yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bakkaaram. Am na benn hadis boo xam ne yonente bi da wax ne kullu amali bi aadama lahu, mu ni jëfe doomu aadama, nit ki doomu aadama lu mu jëf rek Yàlla dana ko fay, te dinañ ko fulal benn yiw bu mu def, danañ ko ci fay lu mat 10, mën nañ koo fay sax ba 700 yiw, ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaale wuñ ko. Waaye nee na Yàlla ne déedéet, koor de bokku ci. Koor moom man mii maa ko moom, doomu aadama moomu ko, maa koy fay, ndax bàyyi na bànneexam, bàyyi aw ñamam ngir man. Kon koor jëfam yépp moo ko moom, waaye koor man maa ko moom. Kon koor suñu borom moo ko mooma del boppam. Mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte, fa muy doge ak fa mu dajeeg boroom, ndax buy dog dana am mbégte, waaye bu dajeeg boroom it dana am mbégte. Yonente bi wax ni xetuk gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa Yàlla, moo gën a neex fa Yàlla xetuk laj ko lañ bi ñuy wax misk. Nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis, nga xam ne gémmiñam day soppiku, mu ni xet googu de moo dàqal Yàlla xetuk misk. Jël nañu Salmaan radiyallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjug bés bi mujj ci weeru baraxlu, ni nu yéen nit ñi, am na weer wu màgg woo xam ne jege na leen, muy weer wu barkeel, muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën 1000 weer. Weer la woo xam ni Yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la, taxaw guddi ya di ak coobarew. Weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax, benn jëf bu baax, wenn yiw ku ko ci def, danga mel ni ku jëf farata ci ludul weeru koor. Benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe 70 farata ci ludul weeru koor. Weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggalu Yàlla, mujj gi it ak gore la ci safara. Mu wax ni képp ku ci màndal aji woor, sun boroom dana ko màndal ci sama déeg gu naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbi aljanna. Muy fekk ko wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi, nga fexe ba màndal ko, bu dogee nga jox ko lum naan, sun boroom dana la màndal ca déegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu 10 fan yi mujj ci weeru koor duggsee, mu dundal guddi yi, yee ak njabootam, takkaat ak laxasaayam. Mais sax ab ñéeg lañ ko firee, waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi, dootu jaxasoote ak ñoom ci diir 10 fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmm. Imam Ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci 10 fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul moom. Ma ni noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu, bu weeru koor masaan dugg si, maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool, mel ni kuy gan, kuy teeru gan gi mu gën a fonk ci gan yi. Te it noonu la ko jàppe, mooy ngeen ji gan ci moom, ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ko ci xayra dafin ata. Mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ ba woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ko, ba muy jeex mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko ko. Wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex, fepp ñam duggul ci gémmiñam. Léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, muy yaatal ganu googu muy weeru koor. Yow ngën ji gan gi dikk ànd ak mbégte, ànd ak ay xéewal, maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, maa ngi lay wax ni la tarxiban, maa ngi lay yaatal yaatal goo xam ni amut ab lim. Ba mu demee ba ca mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar, yow mii di borom mbégte yi, yow mii di borom aaya yi, yow mii di borom saar yi, lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari, maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu Yàlla mii rafetal bind yi. Xanaa loolu lii la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw, Waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla, gëm yonen ba seenu ca pay. Daal ni fasoo nañoo um di sellal faw kay rafetal ba xëy matal dese koobaaki giléem ak ñay. Waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan. Sëriñ bi wax na ni fa sawmu as sawmu an yasuuma kullu udwi, woor mooy sa cër yépp na woor, xan kulli ma yufdi fatan li sahwi, ci lépp lu yóbbu nit ki ci njuumte rek da nga koy moytu, muy wax, muy jëf, muy dox, muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona, mu téye ca boppam. Loolu mu bokk na ci koor, waaye tekkiwul rek ñàkk lekk naan. Loolu tax mu ni is rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Mu ni koor, nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee lu dul ab xiif. Waxit ni bu dog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp, naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw. Wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari. Mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wi lekk, xataa yasira batnuhu saqila, ba day mujj biir bi dis gan fii, fasaara xalbuhu mashghula an dhikri rabbihi. Day mujj xolam sax dootu xalaatati Yàlla, day soxla wala leneen lu dul Yàlla. Waaye daxi sa siyaam ànd ak muy woote koor, wa huwa laa yahwi fatilan fi xiyaam. Waaye nag nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram googu bis penc ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd Yàlla, mu doos diggante ak tudd Yàlla. Loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko. Koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew, ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi, ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka la suñu borom wax ci alquran, inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi. Naka noonu xare Badar bi nga xam ne ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak caaxaan, ci biir bisu ajjuma la xewoon, di 17 fan ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci biir weeru koor, ca 17 fan ya ci la xare Badar boobu xewoon. Fatxu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa 20 fan wala 21 fan ci weeru koor ci la jóge, ci la doon fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi. Fatxu googu nag bi mu ko fatxoo nag ci la desiiti xërëm ya desoon ci Kaaba ga ca la jeexe nag, ci lañ màbbee xërëm yépp nag yi màbb ma waroon Kaaba gi. Kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fatxu Makka. Maarakatul Xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon. Léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee Xaadisiya googu ak maarakatul Buwayb yépp ci biir weeru koor la xewoon. Naka noonu ci biir weeru koor ci la islam tasaaroo ca Yaman. Ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ci lañ daan jaamoo xërëm bu ñuy wax al-Uzza ca an Naxla. Ci biir weeru koor la ko Xaalid ibnul Walid mabbu. Ci biir weeru koor ci la délégation Saqif ñëwee ci yonent bi jóge Taif ci atum juróom-ñeenteel mi. Kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor. Kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer wi, fàttaliwaat nit ñi wa zakir, ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa zakir fa inna dhikra tanfaul muminina, na ngay fàttali ndax fàttali dana jariñ jullit yi. Kon fàttali ko lañ jubloon, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, di ñaan Yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yëgul, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp te fekkee loo na ko ay ati at, ànd ak wér guñ ko mën di defe, ànd ak sellal, ànd ak yéenente lu rafet. Jullit yi mu dëppali seeni xol, benn leen ba seen teraanga ja ñu njëkkoon a mën a desuwaat ci seen loxo. Wa axiru daawaana An alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.